Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee ak programme 5 TV saa su ne. Ma ñëwaat ak yéen ci seen décortique série du man. Tey nag mu yemook épisode 17 bi. Ñu door ko ak séquence bi nga xam ni moom moo si njëkk. Nenne nag taxaw na temm rek ngir génne ki nga xam ni moo di Tuuti ci kaso bi nga xam ni foofu la nekk. Ba tax rek mu daal di dem ci commerçant bi ngir ñaan ko rek ndimbal. Nenne nag li mu def lu am solo la, ndax wane na ni mbokk war na rek taxawu moroomu mbokkam bu nekkee ci ay tolof tolof, ndax dañuy wax naan mbokk alalu Yàlla la, rawatina nag ki nga xam ni moom nga bokkal ndey ak baay. Ndax nit ku nekk boo amee ay jafe-jafe rek, boo sañoon gis say mbokk ñu la cay jàppale, ndax nit amut lu dul mbokkam. Ba tax nag ku nekk ci ñun rek war ngaa tirer leçon ci doxalinu Nenne, te mooy rek fu la sa mbokk soxlawee nga fexe rek mu gis la fa, ak problème bu mu mënti doon rek nga def ci sa kem kàttan ba mu daal di cay génn. Ñu jàll ci Aïda. Moom nag li ñu naan ku amul kilifa jinne di sa kilifa, loolu moom moo ko dal, ndax donte nag faalewul kenn, waaye tey jii tiit na ndax Kéba ak Nenne ñoo ngi rek di bëgg a sëy, te fekk na nag mu lekk xaalisu ki nga xam ni moo di Dior Fall. Dior Fall nag li mu bëgg rek mooy sëy ak Kéba. Loolu nag la ñu naan wëyu bandi mooy baayam, ndax li tax Aïda tiit mooy daa xam ni rek ki nga xam ni moo di Dior Fall moo ko gën a bandi, gën koo capable. Waaye li ñu naan commissaire du bàyyi dóor, moom la ñu gis ba tey ci Aïda, ndax lu mu tiit tiit ak pexe yi nga xam ni yépp def na ko ngir yàq diggante Nene ak Kéba, taxul mu bàyyi, ndax xamal na Bil ni ko donte nag dina nangu sëy bi, waaye Nene balaa moo dugg këram googu rek dina wax lu set wecc. Kon nag loolu day wane rek ni moo ngi ci kaw Nene ak Kéba ba tey, donte nangu na sëy bi nag, waaye bàyyeegu leen rek ci seen jàmm. Ñu jàll ci Kéba. Moom nag jamono ji yàkkamtiwul rek lu dul takk Nene, ba tax fi mu toog bi mu fa gisee benn marié buy photo wu, daa mel ni rek Nene lay gis, ndax kontaan bi nga xam ni kontaan na ko. Nene nag ak Kéba seen diggante ñoom ñaar jafe na torop ci jamono léegi ji, ndax raar na rek ñuy gis mbëggeel bu réciproque noonu wala nag bu ni sincère. Ba tax bi série bi commencé ba léegi gis nañu ni rek ñoom ñaar lépp lu ñu dugg dañu ciy génn, te ku leen bëgg a tàggale itam doo ci am ndam. Loolu nag war naa tax képp kuy dugg ci relation na la ca mbëggeel dugal, te boo ca duggee nag na nga ca dëggu, ndax loolu rek moo mën a tax ba kenn du leen mënal dara, te bépp circonstance boo xam ni rek taxaw na ci seen kanam di ngeen ko mën a surmonter. Ñu jàll ci beneen séquence te mu dox ci diggante commissaire Oussou ak Tuuti. Mais nag ku xool bu baax a baax comportement Tuuti ak comportement ki nga xam ni moo di Nene, war a xam ni éducation de base lu am solo la ci doomu aadama, rawatina nag bu dee say waajur ñoom ñoo la yaral seen bopp. Ndax ku xool Tuuti nga xam ni daanaka mën nañu ni ci mbedd mi la màggee, tey jii ku ko xool rek doo ko nawloo, ndax comportement bi mu am nekkul boo xam ni bu baax la, wala boo xam ni rek jigéen bu baax moom la war a am. Nene nag moom mi nga xam ni yaroowul ci mbedd mi, waaye ci kër la yaroo ci wetu yaayam, tax na rek ba tey jii ku ko gis sopp ko, ku ko gis nawloo ko, waaye itam bëgg ko, ndax ni mu yaroo ak ni mu teeyee. Loolu sax moo tax ba li nga xam ni da koo bëggoon ci commerçant bi mu daal di koy yomb, ndax fexe na rek ba mu dindi plainte bi nga xam ni da koo defoon contre Nene, ba delloo ko nag xaalisam. Loolu nag la ñu naan yar lu mu la mayul du la ko xañ. Kon comportement nekk na loo xam ni lu am solo la ci dundinu doomu aadama, ndax ku la jàpp rek ci sa comportement la lay jàppee, waaye ku la bàyyi itam ci la lay bàyyee. Ñu jàll ci beneen séquence. Aïda nag mujjee naa nangu sëy bi, ba tax mu ñëw kër ñoom Maada ngir waxtaan ak ñoom. Waaye li mu doon wax sànq rek moo ngi koy bëgg a def, ndax nee na lenn rek mooy tax Nene daal di setal deru Maada, te mooy Kéba rek bu ko jëlee fekk ko ak ndawam. Waaye Nene ba mu ko yëgee daa tiit, ndax xamal na Sira di xaritam ni ko bi mu xamee ni rek Maada juru ko, ba mu génnee ci kër gi daa daje woon ak benn Gambien. Gambien boobu nag da ko yóbbu woon ci këram, ba pare nag daal di àgg ci kawam. Foofu nag lu ñu fay jàngee rek mooy mbedd mi amul xol amul xel, te Yàlla bu sàkkoon nit rek ngir muy nekk ci mbedd mi ni ko noon rek yaakaar naa kër du am. Ba tax lu mu metti metti rek ak lu mënti xew di génn rek di fanaan ci ay mbedd, loolu moom nekkul solution, rawatina nag bu dee xale bu jigéen, ndax rek ñi lay soxla ci mbedd mi dañuy bari. Kon mbokk internet yi, ma yem ak yéen fii tey, ñu topp leen rek ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu nag wéyal leen di abonné ci 5 TV, te bu leen fàttee nag bës suñu cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.